Wa rahmatullah. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Man la Mama Africa fii ci Bergamo, Italie. Ziar naa leen lu bare bare, di leen balu àq ci weer bu tedd bi, di leen balu àq, di leen balu. Yal nañu Yàlla boole jéggal, yal nañ ko teewe ay déwéni déwén. Yàlla jële fi mbas mi ci nu mu gën a gaawe ci barki Seydina Muhammad. Ñu ngi koy ñaan suñu borom, yomb na ko te yal nañu ko Yàlla defal. Yàlla bu ci kenn loru, Yàlla bu ci kenn loru ci barki Seydina Muhammad. Mbokk yi, dañu ñëw indi leen benn recette bu gaaw rek. Léegi def naa sama farine, daal di toj sama ñaari nen ci biir farine bi. Léegi nag damay ñëw daal di ci def sama levure. Aha, mu ngi nii. Aha, mbokk yi, lii meew poudre bi la. Waaw, ma def ko ci. Mbokk yi, léegi ma jël sama sucre, moo nekk nii. Aha, ma ñëw nag léegi daal di ciy def tamit sama fromage. Ok, tuuti rek. Voilà, daal di jël nag sama muscade tamit, mbokk yi, daal di ko ciy def. Voilà, c'est bon. Mbokk yi, daal di jël fii tam sama sucre vanille, daal di ñëw sotti ko ci ndànk. Léegi nag bu loolu weesoo, damay jël ndànk sama meew sotti ci. Mbokk yi nag, ma mélanger ko, di ko mélanger ndànk ndànk rek. Bismillah. Ñoo dellu si nii, gis ngeen suñu pâte ngi nii, macha Allah. Léegi dama seeyal sama beurre bi, sotti ko ci, def ci sama tuuti xorom. Léegi nag dama koy mélanger. Ok, voilà. Waaw, mais nag danga koy def nag pâte bu léger, bu nooy. Waaw, parce que pâte bi nu mu gën a nooyee rek, léger rek, dafay baax. Waaw kay, jox ma lem, benn kuddu lem fee, ku lem boobu. Waaw, benn kuddu. Waaw kay, benn doy na, baax na. Léegi sottil ma tuuti farine. Encore. Waay waay waay. Ok, grazie. Waaw, léegi nag nii lañ koy def, nii lañuy def suñu pâte bi, di ko neexal rek, di foog moom rek. Ok, voilà, dañuy am nag fii pâte bu baax. Ok, léegi nag ñu téye bool beeg ñëw nag. Ok, defar pâte bi ba mu taxaw benn place. Mbokk yi, ñoo ngi nii, gis ngeen léegi suñu pâte bi. Pâte bi dafa war a nooy, gis ngeen, nooy nepp la war a def nag nii. Su ko defee rek ñu mën a def suñu mbir yu baax. Waaw, tey li olof di wax fat pastel lañuy def tey. Pastel lañuy def tey, pastel bu am chocolat. Waaw, nu mu gën a nooyee rek. Xam ngeen pastel dafa nooy, boo koy lekk nag muy croquante sa gémmiñ naan kaka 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 kaka. Yéen a ma gën a xam. Tey nag chocolat la ñuy def. Ok, waaye pastel bu sucré la ñuy def tey, bu neex. Ok, ay waaye dañoo woor, waaye pâte bi daal nu mu gën a nooyee nii rek, gis nga nu mu gën a nooyee nii rek. Ok, nooyaay bi daal lañ ci soxla, mbokk yi. Bu ñu paree nag, pare nañu def ci suñu beurre. Léegi dañ koy muur, bàyyi ko foofu, dem def ci leneen, nekk ci ba une heure de temps, ñu ñëwaat. Ok, très bien, c'est bon. Voilà, mbokk yi, ñu ngi nii, lii dañ leen indiloon. Ba ci kanam, incha Allah. Jërë ngeen jëf, am leen jàmm. Gis nga bool bi, boo ko tegee rek ci biti naaj bi rek, wala nga teg ko rek ci micro-ondes bi. Sénégal jëm ci kanam, ba ca kanam. Mbokk yi, ñu dellu siwaat nag, war leen tey feeb bi fi ñu génn tey ak yéen, macha Allah. Mbokk yi, ñoo dellu siwaat nii, suñu pâte bi lañu pare na, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Ok, léegi suñu bois baa ngi nii, suñu plateau bois bi. Léegi dañuy ñëw nag jublu ci liggéey bi. Léegi mbokk yi, dañuy def nii, premier dañuy njëkk a def mooy lii. Léegi nag ñu ñëw nag jël nag suñu pâte bi. Ok, ah mbokk yi, gis ngeen ko de, gis ngeen lii rek lañ ci bëggoon, nooyaay bi, macha Allah. Voilà, léegi nag dañuy ñëw nag daal di koy teg, jël suñu bant bi, bismillah.
Nii lañ koy defee ah.
Waaw.
Mais dafa war a kii ah.
Dañ ko war a tàllal ba mu tàlleeku, ba mu oyof toll.
Waaw, dafa war a oyof.
Comme genre forme pizza lay jël.
Kon nii la daal. Kon baax na.
Waaw, léegi nag mbokk yi, buñ ko taayee nii ba pare, léegi dama koy def dagg. Gis ngeen, gis ngeen. Léegi nag ñu def ko nii itam. Voilà, léegi nag sama chocolat mi ngi nii, dajji naa ko. Voilà, gis ngeen. Voilà, chocolat simple rek, ku am sa Nutella chocolat mën nga ko ci def, mais bii chocolat la simple. Léegi damay jël sama kuddu, gis nga. Voilà.
Ñu jël bii nag teg ci kawam ah.
Waaw, léegi feuille bi lay jël, mais dafa war a séparé wu. Gis nga, daal di koy def nii, gis nga, gis nga. Waaw, léegi nag su ma paree damay jël nag sama rab kii bi, fourchette bi. Gis nga, nii lañ koy defee. Voilà, léegi nag daanaka yëpp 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 noonu lañ koy def, mbokk yi. Waaw, mais pâte bi nag nu mu gën a nooyee rek baax. Ok, ñu tourné waat ko beneen côté bi, fourchette ko. Dangay mel ni rek kuy defar fataay, mais bii sucre la. Ok mbokk yi, daal nii dañ koy def. Ok, xanaa lii neex na. Ok mbokk yi, gis ngeen léegi suñu pâte baa ngi nii. Léegi nag dañuy ñëw fii, gis ngeen. Voilà, gis ngeen. Voilà. Léegi mbokk yi, def nañ ko noonu. Léegi nag dañ koy dagg nii, dañ koy dagg, gis ngeen. Léegi nag ñu daggaat ko tamit nii. Voilà, léegi tamit bu ñu neexee ba tey mën nañ ko def tamit façon bi, bu ñu defee ci biir chocolat ba tey, gis ngeen chocolat baa ngi ni. Voilà, lii yëpp day am chocolat. Voilà, léegi yëpp day am chocolat. Kii dër nañu ba pare. Sakotini la tudd, Sakotini moom la tudd. Léegi moo nekk ni, gis nga, dama ko def ñaari façon. Benn bi roulant laa ko def, benn bi def ko comme fataaya, mais chocolat ñoo nekk ci biir. Bu fekkoon dañuy def ay brioche, dañ koy dugal ci four bi, mais bii Sakotini la, dama koy saaf incha Allah. Bismillah. Gis ngeen bu sa dëwlin duggee rek, gis ngeen. Ok, comme booy saaf beñe rek. Waaw mbokk yi, daal nii daal lañuy def tey, génn ci. Waaw, préparé ndogu li rek mu nooyee bu nekk, nu mu gën a nooyee nag, comme booy defar brioche rek, nu mu gën a nooyee rek baax, mbokk yi. Ok, ah waaw, macha Allah. Léegi nag mbokk yi, damay ñëw fii. Mbokk yi, ñoo dellu si. Gis ngeen suñu yëpp saaf nañ ko ba pare. Léegi dañuy ñëw nag ci bii chocolat bi nag, moo tax dëwlin bi mel nii. Chocolat bi, voilà, dafa fort ko, chocolat bi dafa fort. Voilà, gis ngeen, macha Allah, chocolat bi la moo tax dëwlin bi marron nii. Yéen a ma gën a xam. Voilà, léegi ñu bàyyi ko rek mu faw ak cin bi. Lii yëpp da xeetu ndogu la rek, ci xeetu ndogu rek la bokk. Waaw, gis ngeen lii mooy roulant bi, gis ngeen di mu pratiquer, gis ngeen. Voilà, chocolat moo nekk ci biir, macha Allah. Gis ngeen moo nekk ni, macha Allah. Voilà, ok.
Waa mbokk yi, ñoo ngi nii, ñoo dellu si waat. Pare nañu ci suñu sakotini. Sakotini la tudd. Waaw, moom lañ doon defar nii. Macha Allah, chocolat rek mooy am ci biir. Boo paree rek danga ngay teg sa dëwlin rek nga saaf ko, mais pat bi na nooy nepp. Gis ngeen, macha Allah, macha Allah, gis ngeen affaire yi, gis ngeen, macha Allah. Ok, waaw, lépp daal jaar na yoon, macha Allah. Ñu ngi koy may ñépp na res ak jàmm. Ciao ciao, merci, asalaamaaleykum wa rahmatullah.